Thiès a ngi noonu de mbokk yi.
Sa Thiès a ngoog.
Mbokk yi, Sa Thiès a ngi noonu de.
Sa Thiès a ngoog. Laa ilaaha illallaah Salif.
Sa Thiès a ngi noonu de.
Waaw. Barça moo ma de. Ah. Barça moo ma ne ñaata? Baal nga wax.
Doxala matu.
Ah, Barça daa dugal. Waaye yow kii Sa Thiès la wala kan la?
Arrivé de Sa Thiès.
Ah baaba yow kii xale
Sa Thiès. Voilà, loolu aj ko noonu. Sa Thiès a ngi séddale de. Ñuy dëgg ak ñu dul dugg. La ilaha illallah.
Kalidou.
Ànd ak Abdou Tall la tudd dafa mel ni.
Jara wangalal sa loxo. Sa Thiès ni mu toll nii lan la?
Gars yi ñu wàcc loxo yi sóor ñu si ginnaaw.
Sa Thiès a ngi noonu de.
Affaire yi moom jarul ku mën a zoom zoomal rek. Ndeysaan. Arrivé de Salif.
Sey saa.
Kooku di ñëw du Zarko.
Dimbali leen ñu rek ngeen añeer tuuti rek ndijaay.
Aniyeer tuuti yoon la.
Waaw, voilà, ngeen taxawee ne ndijaay kaa taxawee ne ngeen añeer noonu rek. Jàpp leen si rek ngeen taxawee ne quoi. Voilà, ngeen taxawee ne la rek. Waaw, taxawee ne rek.
Fay c'était la première fois, yaakaar naa yaa ngi sa génn gu njëkk nga war a jàkkaarloo presse bi yëpp, ñëpp di déglu Fils de Tigre lan la fas yéene wax, lan ngay wax?
Waaw, defal suñu liggéey rek ak yar ak teggin bi nga xamee mooy làmb la foo la. Sama adversaire
Wàcce le micro yi tamit.
Sama adversaire li ñu sekk mooy le 22 ñu bëri ci fulla ak ci fayda. Wax ji bëri na.
Xaaral Abu
Mais bu ci yeggee incha allah rek ñun li ñu war xam nañ ko te dinañ ko def. Loolu laa woon pour
Sa première génn nga war a génn, ñu bari na xale bi xarañte bi ne moom ci moom ci wàllu bëre, ñu baree bari ci làmb xamuñu ko te combat bi da koo fas yéene wane. Est-ce que pression bi ak coow li ci Fils de Tigre, Fils de Tigre, Fils de Tigre du nekk pression ci?
Mais ñun mënuñu doxee pression ci làmb parce que dañu judd si làmb. Wala man Fass laa dëkk. Dama bëgg gaa xam ne man Fass laa dëkk.
Fi la juddoo, fi la yaroo, fi la fooyee, ñoo defandoo lépp.
Noonu la demee nag.
Jàng ma yóbbu woon Kaaba nag. Damaa bëri si. Boo demee laaj booy nga naan daa bëri si. Loolu laa bëgg ñu dégg, daa bëri si.
Waaw, lamb autrement.
Ah, mais ñu bari nee nañ Fils de Tigre français la, lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, français lu baax la.
Waaw.
Français moom lu baax la. Bu dee sangu, xel ñu nekk sañ sa ba rafet Ak bëgg sa bopp mooy français.
Ak bëgg sa bopp.
Nga xam ne ñëpp na ñëpp xam ne ñun ay français ndax taaw lañ dëkk. Ñun fii lañ dëkk, diggante Ndakaaru lañ dëkk. Duñu ay ngaaka. Dañuy sañ sa ba set, xel ñu neex, dugg fi gars yi di dugg. Bu làmb ñëwee ñu wane ne ñun ay mbër lañ. Waaw, te le 22 incha allah bu ñu ñëwee.
Mais xam nga adversaire bi nga jël, Boyka.
Waaw, booy nga xam naa ko, di nga remercier. Moom mi man nangoo jël.
Daan na sa doom baay de, wax na la ko léegi.
Waaw, loolu bor la rek. Loolu bor la rek.
Da koy fay par force.
Incha allah le 22 bu ñu ci yeggee dina ko fay par force. Moom li ma am pour wax ko rek mooy maa ngi koy ñaanal jàmm, wér, xam nga mu tal ko ñoo doole bu mus a indi ci làmb. Bu ñëwee le 22 ñu jëflante.
Nice, waaw. Serigne Ndiaye. Tey Fils de Tigre nga indi de. Fils de Tigre nga indi tey. Tey nekk première sortie am, war première signature am. Yëpp ngeen ko.
Waaw, sama rakk la, c'est normal.
Aha, macha allah, mais xale bi dafa ñëw bëreegul, coowam bari. Lu waral lool?
Sant Yàlla, affaire moom. Alaaji Bada Sylla.
Ah, loo dindi masque bi, Serigne Ndiaye? Masque bi ndax gars yi xàmmee la.
Loolu.
Ah, lu xew? Covid bi jeex na de.
Buur Siteu mayu la jàmm de.
Mi ngi noonu. Gars yi nee nañ dañuy forcer xale bi. Serigne Ndiaye xaw ma lu mu wax ci loolu. Jant la maye de. Ana Fils de Mbaye Gueye?
Di leen sóoraale oto yi nag bu ngeen di jéggee nag ak yooyu.
Fils de Tigre yegg si na.
Première déclaration Fils de Tigre. Mu fas yéene wax. Ay waay.
Ñaari fils a ñëwoon de.
Ñaari fils de ñëwoon nañ, Fils de Tigre ñëw na, Fils de Mbaye Gueye ñëw.
Mbaye Gueye ñoo yegg seen doom.
Ah.
Na waaj tali bi, gars yi neen na waaj tali bi.
Mais nag ma xamal la Naar Fall, ci histoire ci làmb de. Bàyyam Mbaye Gueye. Bàyyam di Mbaye Gueye numéro 2.
Mbaye Gueye Junior.
Mbaye Gueye Junior. Mbaye Gueye mu mag la tuddee boppam. Mbaye Gueye mooy magi Moustapha Gueye. Moustapha Gueye jur mu Fils de Tigre. Mais doomu Mbaye Gueye Junior a ngi nii taxaw di Fils de Mbaye Gueye.
Tey adversaire bi nga am.
Muy Ama, xaw ma Ama bu Géejawaay.
Ama bu Géejawaay la.
Coow li bari na. La moo tax suwaa bi nekk moom Fils de Mbaye Gueye?
Mais coow li bari na, mais Fils de Mbaye Gueye daan. Waaw, lu coow li bari bari dama koy géem.
Da ngay
Du ma ak moom.
Te booy dañoo dag.
Lan ma doon wax dañ ko def.
Du ma ak ñoom.
Li nga ma doon wax di nga ko defal, doo ko def.
Damay def ba def lu raw loolu li ma la wax. Su neexee Yàlla suñu borom.
Mais Xam nga ko.
Li ci kanam raw li bët. Nee naa du ma ak moom. Bu dee bëre maa ko mën, bu dee doole maa ko ëpp, bu dee fit maa ko ëpp, bu dee mafia maa ko ëpp. Lu mu si woote ci làmb ji pare naa.
Mais la moo taxawal combat bi?
Waaw.
Non, moom affaire lu muy daw, gars yi dañoo daw lool ba weesu ko.
Lan lay daw?
Coow li muy woote ci làmb ji maa ko ëpp. Fii ba signature ba dootu jaar Pikine.
Fils de Mbaye Gueye rocc rek jam lay dégg fan La ilaha illa.
Rocc rek jam.
Du jaar Pikine.
Kii nee na lii du dugg Thiam. Nee na du dugg indi.